Mbokk internet MPROD TV, mprod.com, di am mbégte ak contentement comme niñ koy waxee say su ne. Ñu ngi fi nga xam ne nag moom moo di kër Fatou Mbacké mi nga xam ne nag tey moom la ñuy daal di maye di Mrs Mbaye, madame Mbaye la ñuy daal di am nag. Dañuy daal dugg tonton Médoune waxtaan ak moom bés bi tey nan la ko daal di dundee. Mu ngi noonu, ay ca yegg si leen, yegg si leen. Waaw, mais ci noonu yegg si leen. Mère, nuyu naa la.
Maa la.
Yow lan nga ci Fatou Mbacké?
Waaw, maa yaay mu bokk ndey ak baay.
D'accord, tey nan nga dundee bis bi nga xam ne nag moom la am tey?
Kontaan rek, kontaan rek. Jóge ba Touba. Ñu yàgg koo ñaanal bis bi, xamoon ne bis bi dina ko am, ndax yaayam da koo muñoon ca kër papaam. Fekk foo woon dara, moo tax ñu naan jigéen na sëy, bis bu sëyee rek am bànneex. Tey nag bis bi wane na ko, te ku fi ñëw mën nga koo tey mooy yóbbu ko. Yaayam ba muy sëy, papaam amul woon dara, da ko faa toog xaar ko fa. Ñun boobu ay parental yu ndaw lañ. Ñu wax wax mu ne kii dama ci am lu ma ciy seet pour bëgg ci ëllëg njariñ. Te yaayam liggéeyut, waaye mi ngi sant Yàlla. Lii rek la nit di ñaan. Moo tax jigéen buy sëy na fa seey, na fa dee, xaar fa te xam ne Yàlla day fay. Nit fayut, Yàlla mi mooy fay.
Maman, loo wax?
Waaw, xanaa Fatou Mbacke baax rek, bëgg yaayam, di taaw bu bëgg yaayam, yërëm bi rakkam. Waaw rek nag, nangoo muñ, bëgg yaayam, takk ndigam bi, nangoo liggéey rek lañ ko xamee nag.
Ñoo ko jur de, waaye lekkul dara bàyyi ndeyam. Yaayam ma nga Mbàkke mbaa mu ngi Ndakaaru nag, waaye lekkul dara bàyyi yaayam. Yaayam namul dara nag ndax Faat Mbàkke nag, barke Sëñ Touba naa ko, yaayam namul dara ndax Faat Mbàkke xiiful ma raflewul. Yaayam day takk or, day sotti jas neer yi, barke Sëñ Touba. Man lu ma xam naa dara ndax ànd su rombee 30 at dëgg la, yaayam namul dara nag.
Fatou Mbacké, nuyu naa la.
Fay naa la chérie, ci loo ne.
Mais félicitations, heureux ménage.
Merci beaucoup, vraiment kontaan naa.
Mais def nga ba mu saax de, sañse nga.
Dama ko oyofal rek, koor gi la, waaw.
Ci biir loolu tey, ci biir koor, ñu nekk ci quatrième jour koor, nga daal di dégg alxayri, ñëpp yàggoon la ko ñaanal, ñu naan tey suba, tey suba, Yàlla def na ko tey, loo yëg?
Ah, dama kontaan vraiment, dama kontaan trop trop trop, parce que ku nekk li ngay ñaan Yàlla, Yàlla may la borom kër far mu nekk ci weeru koor, weer bu sell bi. Kon damay sant Yàlla daal.
Miss Monde tey moom daa am papa ju bees.
Waaw, dafa am papa bu bees mu ni muut.
Madame Mbaye la.
Madame Mbaye, waaw, normal.
Boo amee message boo jox sa borom kër, lan lay doon?
Sama borom kër dama koy ñaanal jàmm rek. Message ma ko jox mooy dama koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu sëy bi, Yàlla def ko mu nekk ci sëy yi nga xamante ne moo may suul baa ma suul ko, nekk sëy yi ñu takkee aras, ndax vraiment kontaan naa ci moom tey, ñaanal naa ko daal, vraiment ñaanal naa ko.
Mais ñaata ngeen def?
Ah.
Ñaata ngeen def, Fatou?
4 mois, yàggul.
Yàggul dara da mu daal def ful.
Amin amin, ah.
Mu yàggul dara rek mu daal def ful.
Waa, gis nga mu def ful la, xam nga génn bu yàgg moom baaxul. Ful la moom bu fekkee bëggante ngeen, pour man dafa war a gaaw.
Bu ma la laajee seen rencontre, anecdote boobu noo ma koy joxee, nu mu fa demee noonu yaag monsieur Mbaye rencontre?
Ah, loolu mënu ma ko wax ni dafa nekk histoire boo xamante ne dafa neex de trop, boo xam su ma koy fàttaliku sax damay bëgg, ndax dafa nekk sama xarit avant, bëgg ma, yéene ma jàmm, di ma conseiller, bëggul dara lu ma naqari.
Xamante Sénégal wala?
Waaw, fii lañ xamante Sénégal, waaw, fii lañ. Non, ñu xamante ci business, xamante ci wàllu business, waaw. Nit ku baax.
Ci biir loolu tey boo amoon message booy jox sa borom kër, lan lay doon?
Ah, dama koy wax ne ko Yàlla nañu Yàlla bàyyi rek, comme ma lay wax rek, jàppalante te Yàlla rek tax, Yàlla def ñu bokk ci sëy yi nga xam ne dañu ko takkee ci aras, comme ni ma wax, dama ko ñaan Yàlla tamit sëy ba xëy dee, di ko ñaanal jàmm ak salaam, Yàlla defal ko lépp lu mu bëgg, lépp lu mu yaakaar ci man, Yàlla matale ko, loolu rek laay def.
D'accord, relation am ak ki nga xam ne nag moo di sa doom di Miss Monde, nan la?
Waaw, moom Miss Monde la gën a bëgg sax ci man vraiment. Miss Monde xaritam la, léppam la. Miss Monde boo ñaax su ma nee ko papa ak man koo gën a bëgg, mu ni papa. Mu nekk xaritam vraiment, bëgg sama doom, loolu ma gën a poussé ci moom, parce que man ku bëgg Miss rek laay bëgg, ah, ku bëggul Miss du ma la mën a supporter. Waaw.
Ñaareel, ñetteel, aawo, ban la?
Non, aaw buru këram, tëj bunt.
Benn ba mu ne première dame.
Benn benn benn, première dame.
Yëkkati loxo bi may xool.
Première dame normal.
Ba ci kaw.
Ba ci kaw a kaw.
Benn problème.
Non, bëgguma benn.
Mais may wax xale jigéen yi xool monsieur Mbaye.
Non, kenn du ko xool, man xam naa ne kenn du xool sama yëf. Non, sécurisé normal, waaw.
Mais ci biir loolu tey ban message ngay joxe, parce que ñëw nañ fi fekk fi say mbokk. Ku nekk ngi wax témoignage yu rafet, surtout ci say waajur.
Maa la doon woolu. Waaw, ma ñëw. Ah, sama mbokk yi, xam nga man moom Yàlla dafa def doomu banlieue laa. Ma juddoo Pikine, yaroo Pikine, samay bàjjan, samay mbokk ñëpp nekk nii, ma judd, sama papa, sama yaay, samay famille ñëpp laa sekkal jàmm, ndax ñëpp a ma bëgg tey ñëpp a ma yéene jàmm. Moo tax tey bu ma xewlee gis ni samay famille damay kontaan daal, parce que nit amul lu dul ay mbokkam, te man samay mbokk ñoo gën a nekk li gën a riche ci man, muy sama bàjjen yi ngeen di gis, sama rakk yaay, sama tante yi, sama papa yi, te ñu nekk samay xarit nag, yéen a ma jàmm, yàgg maa ñaanal bis bi tamit. Moo tax Waaw, fi lay amee damay kontaan. Kii mooy sama bàjjan bi nga xam moo ma yar, sama magu papa la, moo yar sama papa, yar ma. Mooy yaay Sagar, sama benn mag bu jigéen boo xam ne kooku tamit moo ma yar, lu nekk ci man rek moom moo ko def. Mooy doomam Sagar Dieng. Moom depuis ñu nekk xale moo ñu yor, ma ak sama mag, sama rakk ki topp ci man, def ci ñun loo xam ne duñ ko fàtte, muy jom ji, muy liggéey bi, muy am fulla bi, muy bëgg lu baax, am personnalité, mooy taawam. Mook sama papa, kii moo yar sama papa presque, moo ko boot. Waaw, mënuma sant daal sama famille, sama rakku yaay ñi toog fii, Khady Gadiaga mi sama rakku yaay la, moom sama yaay ñoo bokk benn baay, mais daf ma bëgg, yéen ma jàmm, moom tam defal ma lu ne. Bi muy sëyi moom laa maa ko topp ji woon, mu may jàngal togg. Sama mag yi ñoom Yacine Dieng, ñoom ñii ñoom Ngaan Gadiaga, sama rakku yaay, ñoom tam baax. Mënuma sant daal, su ma santee damay daal di jum, parce que sama famille ñoom ñëpp a fi nekk. Kii toog sama mag la, ñoo bokk benn papa, Ndeye Cissé la tudd, baax. Ñii samay bàjjan, mook sama papa bokk benn yaay, Seynabou Tall, baax. Ñoom ñëpp yéen a ma jàmm. Ah waaw, aw ma lu dul samay mbokk, vraiment ñu baax trop vraiment.
D'accord, ci biir loolu tey gis nañu takk jàkk rek nga woote. Kër gi foo sànni mbàtt mu daal di tàkk. Boo xewee Fatou Mbacké muy def?
Waaw, mënul ñàkk loolu, damay xew dëkk bi daanu, ndax nitu nit yi laa, moo tax mënuma woon a woote xew nii brusquement. Il faut ñu def takk jàkk ba affaire seet, ñu def daal di def dara.
Daal di woote waat.
Waaw, mënul ñàkk. Waaw, boobaa nag comme ñëw naa samay mbokk ni si takk jàkk bi, beneen suuf samay mbokk dañ may may ma woote Dakar Almadi. Waaw.
Tey nag ban message nga koy jox ñu tëjee loolu? Mu ngi lay xool, monsieur Mbaye, nga ne ko lan?
Monsieur Mbaye dama koy wax "I love you, je t'aime" rek, Yàlla na ma Yàlla bàyyi ak moom. I love you, je t'aime, Yàlla ma Yàlla bàyyi ak moom, moom cœur rouge, waaw.
Ton cœur rouge.
Waaw.
Loolu fort na. Merci beaucoup Fatou.
Merci, ok.
Waaw, ñu jël bàjjen ay ca. Nuyu naa la.
Fay naa la.
Waaye ci loo ne?
Maa ngi nii.
Tàq nga ba yàqu.
Tàq ba yàqu, jongo ma.
Sa relation ak Fatou Mbacké?
Waaw. Fatou Mbacké, waaw, kontaan ci moom rek. Ba pare ñu nekk mu nekk luñ ko yàgg a yéene, tubarfakàlla macha Allah. Di nuyu Médoune Impro, tubarfakàlla macha Allah, di la bëggee, di la siyaar bu baax a baax.
Tey bi mu ngeen yëgee ne dañ koy daal di takk, mu woo la wax ko, lan nga yëg?
Waaw, damaa yëg neex-neex, damaa yëg bànneex, ba pare damaa yëg ndam. Man loolu laa sentir, parce que dama fekkee démb, fekkee tey.
Ndam, c'est-à-dire?
Macha Allah, ndam mooy loo xamante ne nii, ni ma ko mën a waxee, loo xam ne dañ ne woon comme par exemple du fi am, mu am. Ñi ko xaarul woon fii, mu génn fii ci madame Mbaye, ba pare nekk aaw buur këram. Sama xol a féex daal, ma kontaan. Tubaar fakàlla la muy sama ñu yàgg.
Relation ak borom këram, lan nga ci xam?
Relation borom këram, mën naa ni ñoom ñaar yàgg na, yàggul, lu war a am ak lu jot, tubaar fakàlla macha Allah, ndax sëy moom biddiw la, bu sa biddiw fàqee rek tubaarikàlla, waaw.
Tey ban message ngay jox sa chéri ko, monsieur Mbaye?
Waaw, message bi boo koy jox mooy ñun jox nañ ko suñu lépp. Jox nañ ko xol, jox ko jëmm, jox ko lépp, di ñaan Yàlla nag mu téye ñu rek, Yàlla boole ñu. Boole xol yi. Fi mu toll nii wax amul, dara amul, dañoo rëkk dégg madame Mbaye, dañuy sàjj di jëmbang di.
Ani jeeg bi?
Maa ngi nii rond point, ragaluma loolu, rond point.
Ani gaañi yow?
Waa gaañi ñi ngi ñëw, bul yàkkamti. À tout moment du gis ngeen tey surprise bi. À tout moment balaa koor gee jeex surprise mën na am ak rond point.
Déedéet kay.
Maa la ko wax, wax amul.
Buur këram wala?
À tout moment yooyu yëpp mën na ne, xam nga tamit bañ ñu karma, yaa ma gën a xam. Ah, te El Hadj a ngi nii suñu góor. À tout moment El Hadj Badiane a ngi nii, baaxkat bi, góoru Fatou Mbacké suñu góor.
Boo amee message booy dénk sa doomu ndey, loo koy wax?
Fatou, li ma koy dénk mooy na gën a jàpp. Xam nga tax muy jàpp? Ñi ne woon du fi am, ñii ne du ko def, ñii ne mënu ko, looloo waral ma ne ko da ngay jàpp. Loo mën jàppal, loo dégg jàppal, gumbaal taxal luwal, bul déglu kenn, sëy rek. Fi réew mi toll ni xale yi sëy rek lañ woote ak liggéey, jaamu Yàlla, sëy rek ba sëy, sëy liggéey jaamu Yàlla. Te dafa dégg lu riis de, madame Mbaye doon aawo yaay Miss Monde.
Lu raar ci réew.
Ñu xam ne mu demee.
Lu raar.
Lu raar, tubar fakàlla macha Allah. Xam nga lu ñu koy wax? Rëkkal, jàppal, tëxal, gumbaal, luwal. Médoune Impro TV, tubar fakàlla macha Allah, wax amul. Borom visibilité bi ci diggu réew mi. Nii la kaa bi demee, chéri Jami, tubaari kàlla, wax amul. Rond point bi maa ngi nii, wax amul. À tout moment maa ciy topp ak fi réew mi toll, toppate leen ko dëgg.
Ci loo nekk? Sa relation ak Fatou Mbacké lan la?
Fatou sama sët la, maamam lañ ma tuddee.
Déedéet kay, ndaw lu rëy.
Waaw, ndaw lu rëy, maamam lañ ma tuddee, muy sama sët bu baax nag.
Ngay maamu VIP.
Maamu VIP, waaw, mu fonk yaayam, fonk ay magam, fonk ay tantam. Fatou macha Allah, ji koy gaynde la yor.
Tey lan ngay wax borom këram mi di monsieur Mbaye mi ko ñëw takk?
Moussa Mbaye dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ko wax moom gaynde dëgg la. Ku mën a ñëw fonk sonk Fatou Mbacké gaynde la. Ñu ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla musal ci cat, musal leen ci saytaane ak lu bon. Ñu ngi leen di ñaanal lool ci barke Seydina Mohamed.
Ban message ngay dénk sa doom ji toog?
Sama doom ji sëykat la, amul dara lu ma koy dénk, ndax yaayam sëykat la, maamam sëykat la. Suñu famille doo musaana judd dañuy ñëw takkal la sagar, ndax dañuy njëkkante pour sëy ak ñun. Am nañu wërsëg, baax nañu, sëykat lañ, dañuy joxe lekk sax, dañuy jaboot. Moo tax moom du ma ko wax dara, parce que lu mu war a def rek xam na ko. Macha Allah, cat rek lañ koy ñaanal, cat rek, mais lu dul cat amul.
Amul dara luñ ko wax ndax lépp luñ ko war xal Fatou xam na ko, macha Allah.
Su ma la nee kan may Fatou Mbacke, loo may wax?
Kan mooy Fatou Mbacke? Ki mooy Fatou Mbacke, doomu Mara ak Maane Gajaga, muy xale bu baax, xale bu am jom, xale bu nungoo liggéey nag, bëggul daray góor, ñaq tedd rek la Fatou dundee, ma ko ñaq tedd rek lay dundee. Kooku mooy Fatou Mbacke, macha Allah.
Merci beaucoup Mbacke. Merci beaucoup.
Waaw, kontaan naa sama doom, macha Allah.
Maa la raw.
Tur bi naka la?
Mbeen.
Mbeen, lanu Fatou Mbacke nga?
Rakkam laa.
Loo mën a wax ci sa mag bi?
Fatou xanaa baax rek, bëgguñu jox ñu cër, ñu delloo ko ko. Baax lool nag, jaaxlewuñ dara nag ndax moom sama yaay ji jaaxlewul dara ndax moom, namul dara ndax moom, barke yonent bi. Man moom xam naa damaa bëgg sama yaay ba Fatou fi mu ko teg moo tax ma ni ma teg ko place comme fi ma teg sama yaay foofu laa ko teg. Baax na, bëgg nañu, respecté nañu, ñeewuñu suñu benn moroom, namuñu dara. Mbàkke laay sëy, waaye ñeewuma sama benn moroom ndax moom, barke Serigne Touba Mbàkke. Lu ma nekk ma nga ca, lu ma taxaw ma nga ca. Sama ngénte buñ may ngénte da ciy taxaw ba jeex ci tàkk, comme fi ma nday war a taxaw foofu la may taxaw. Ma koy ñaanal nag sëy bu barkeel, ña borom këram bi yàlla na ci am ay Seydina Mohamed, ay Maam Jaara Buso, yàlla na ko cat seexlu daal, yàlla bàyyi ka.
Merci beaucoup Massaer Ndak.
Waaw.
Tonton Medoune, nee naa la kii nga gis li Fatou Mbacke sol nii ci lal bi moo ko ñaw.
Improd, waaw, maa leen di nuyu sama frère, ah Chéri Jami, sama xarit bi, ah borom ngénte lu rëy, mais dama leen di mere ndax woo yóbbu ma ko woon.
Góoru maam soxna loo.
Te loolu di waa maam soxna moom laa doon wax léegi, nit ku baax, borom Atlanta, comprendre nga. Tey moom dañoo kontaan Médoune, tey suñu jigéen, suñu xarit, suñu wéttal, suñu lépp vraiment la yàlla may bis bu baax boo xam ne moom la ñu ko doon ñaanal ñun ñëpp. Comprendre nga. Démb ba léegi man daal xaw ma man kontaan gi ma kontaan mun amul fu mu am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Parce que Fatou dafa nekk nit ku baax koo xamante ne xolam nit xol mooy baax ci nit. Comprendre nga. Te gis nga jamono ji ñu toll nii, ku ne ak sa ku nekk sa xol mooy sa yoon. Nit ku ne xoolal sa biir xol li nga yéene nit ki rek moom ngay moom moo lay dal. Fatou nag xolam bi dara daraay ki ñaan newu ci. Fatou dafa baax, dafa mën nitam, dafa mën a jàppale nitam. Fatou day fekk zéro def ko fekk mu def 10, tànqam luwul kenn. Fatou du xalaat tey boo ko ne woon nañ dem toj kër gële ne danaan la xaaral ma ah waa kër gi dañ la tooñ, xaaral ma jiitul toj ko, du xaar li ko du xam li ko ciy fekk. Comprendre nga bu pare su paree la conséquence yi di ñëw lu garaaw laa lay wax. Nit ku baax la, nit gënul Fatou Mbacke ndax xol mooy nit, te Fatou Mbacke xolam dafa set wicc. Il fallait que yàlla may ko bis bi nag, comprendre nga. Yàlla na ko yàlla saxal ci sëy bi, ci weeru koor bi, ci weer bu sell bi, xam nga njaboot gu barkeel bi jaay Seydina Mohamed. Sénégal li ma leen di waxal rek mooy ñaanal leen ko, ñaan ñaan rek la soxla.
Mais ban message ngay jox jëkkëram di si ki nga xam ne nag moom moo ñëw jël seen jigéen?
Jëkkëram di aussi nit ku baax. Fatou indi ma ko, présenté ma ko, mu nekk nit ku sympa, bëgg Fatou te yàlla tax, xoolu dara ci Fatou, dafa bëgg Fatou, nekk jullit, te loolu mooy l'essentiel. Nit ki booy sëyee, sëy la jullit, sëy la ki nga xamante ne bëgg na la te yàlla tax, après leneen li mu ñëw daal, comprendre nga. Yàlla na yàlla laf cat.
Salaamaaleykum.
Jigéen bi sëy bu barkeel.
Amin amin.
Seydina Mohamed, kontaan naa.
Macha Allah.
Merci Médoune.
Mais tey sa góor ñëpp wuy si nañ la, Fatou Mbacke.
Waaw, ñoom samay càmmiñ lañ. Salaamaaleykum, na ngeen def? Ñoom samay càmmiñ lañ, vraiment samay xarit lañ, dañ ma bëgg. Lu ma xewle dañ ciy taxaw, te lii lañ doon ñaan ci àdduna, yàlla defaral na leen ko tey, kon c'est normal ñu ñëw.
Macha Allah, nga ni?
Waaw, kii de moom suñu séer la. Man nag moom bu yeexee maay jël place am, man na maa jël place am bu yeexee rek, amul benn problème. Dinaa ko xaar 30 000 laa ko may, bu ñëwul ma jël place am, jeex na.
Ayca, ñu ngi taxaw ak ay góoram, laat gisa doomu ndeyam, chéri Adja Lo, sama mag ji. Laata ngi ni mais laat nuyu nañ.
Maa ngi leen di ziar waa Impro Médoune, di leen ziar, di ziar Waaw, sama jigéen moom Zal dugal ni.
sama sa jigéen lañ.
Waaw, kii moom suma jigéen la, suma xarit la, suma genn wàll la, nit ku baax la. Tey su amee bis ma nekk ba bitim réew, mu woo ma téléphone wax ma ko ni ma laxaat franchement li nga doon ñaanal sa jigéen yàlla dogal na ko, dañ may maye. Ma ne ko damay wàññi billet bi ñëw, moom moo tax ma wàññi suma billet. Mais bu doon loolu maa ngi ci àll bi. Moment bi xam nga ñu ngi ci àll bi di lijjanti client yeeg yooyu. Mais moom moo tax ñu wàññi suñu billet ñëw teewal ko xam, parce que nit ki liñ naan nit bisam rek la am. Franchement te moom suñu jigéen la, suñu bis da ciy taxaw. Moo tax tey nii rek lañ mën a def quoi. Mais ñi ngi koy ñaanal ci sëy bi yàlla barkeel, ah mu am ci njaboot gu barkeel, ñu muñalante nag, parce que sëy moom muñalante rek la. Waaw, sëñ bi nag ñu ngi koy dénk mu muñal la, muñal Fatou, te xam ne jigéen la rek, jigéen dañ koy muñal, jigéen dañ koy muñal quoi. Moom nit ku baax la, loolu lañ koy ñaanal, sëy bi barkeel daal.
Mais tey kër gi ala daw me na.
Waaw, ala daw me na kër gi.
Daanaana xew la.
Waaw, moo xew la, Fatou borom baax la.
Noonu Aïcha.
Waaw, mais Médoune.
Mais Zal Mbacke.
Waaw, mais Médoune ci loo ne. Waaw, bis moom macha Allah, man nii rek la mënoon demee quoi, vraiment, parce que Fatou moom nit ku baax la quoi. Ba moom bu amee bis moom nit ñu taqee ñun war nañ ko mën a delloo loolu quoi. Mu ñun ñëpp def forte délégation ñëw ànd ak gars yëpp ànd ñëw Xam am na ñoo xam dañoo tukki sax, ñoom Cheikh, ñoom Mamoud nekkuñu fi, mais ñi fi nekk ñëpp ñëw nañ, parce que ñun tamit lu ñu xewlee rek Fatou day ñëw ànd ak ay nitam. Bon, mu ngi koy takk, ñun ñëpp war nañ mën a àndandoo tamit ñëw ñu participer ci takkam. Xam di ko ñaanal sëy bu barkeel. Waaw, xam di ko ñaanal sëy bu barkeel, mu am ci njaboot gu barkeel, parce que c'est loolu moo fi des quoi. Di ko ñaan tamit moom tamit mu góorgóorlu bu baax, waa ji tamit mu jàpp ko bu baax, parce que jigéen la quoi, mu dimbale ko li mu ko mën a dimbalee. Faat ko comprendre, ñu sëy sëy bu barkeel, sëy bu neex, Yàlla dimbale leen ñu am njaboot bu barkeel.
Merci beaucoup.
Macha Allah.
Ayca, ñu ngi ki nga xam ne nag moo di.
Chéri Jami Gueye.
Waaw, mais Obose.
Ñu ngi siyaar.
Dam day foo réer.
Classique, maa ngi nii rek, new ma fi woon, mais léegi dikk naa.
Dam day ci loo ne.
Ñàkk solo rek.
Dam day tey baas ak robang lay laaj.
Waaw, moo tax dikk naa léegi, lépp rafet bu soobee Yàlla, incha Allah.
Borom Yoof.
Waaw, borom Yoff, borom Ouest Foire.
Dikkaat nga ak doole.
Waaw, ñëw naa nag en retour.
Ay sa bisu jigéen, loo ci wax?
Fat Mbacke, Fat Mbacke de, wax dëgg Yàlla, sunu xarit la. Nit ku baax la. Ñun ñi ko xam di toog ak ñoom, di toog ak moom guddeeg bëccëg. Nit ku am jàmm la. Nit ku bëri kersa la, ni nga koy gisee nii. Sinap beeg yooyu tax na muy wax. Mel nañ ni nga yaakaar ko, mais boo ko jegee dëgg ci ngay xam ni nit ku am yërmande la, nit ku bëri kersa la, nit ku am jàmm la. Waaw, moo tax bésam moom day jaadu. Parce que liñ seq ñun ak moom weesu na fi àddina. Moom sunu rakk la, sunu xarit la, yàgg ñoo taxaw fu ne. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax nag. Moo tax bu xewlee dañuy bàyyi lépp, wax dëgg Yàlla, ñëw teewal ko. Gars yi ñëpp a ngi ñëw, ay Modou Gueye héritage ak ñëpp a ngi fi, Laat ak Zal ak Cheikh Fall ak Mamour Joxaane ak ñëpp a ngi ñëw, ay Pape Aw référence, ñëpp a ngi fi. Parce que loolu la bés bi laaj daal.
Papa mu ngi sa wet, papa jege si.
Non, jeex na.
Waaw, mu ngi sa wet. Sama doomu ndey, sama góor, borom jëppal. Mais frère, nuyu naa.
Ah waaw, man maa la raw, maa leen raw Medoune, di la ziar grand. Waaw, di sant di gërëm daal, parce que Fat Mbacké day nit ku baax, moo taxoon tey ñu bàyyi lépp ñëw si bis bi daal, di ko ñaanal sëy bi am barke quoi. Waaw, xam nga maa ngi koy ñaanal daal, xam nga man mu ne.
Xol bi daa fees ba mun a wax.
Waaw, mooy loolu.
Référence culture.
Kontaan naa si yéen.
Borom jëppal.
Waaw, gis nga ah.
Ayca, merci beaucoup.
Jërëjëf, kontaan.